Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci équipe nationale bu Sénégal bi, ci gaynde yi, ndam lu rëy li nga xamante bi gaynde yi am nañ ko ci kaw Égypte yi ba jël ndam li andil ko Sénégal coupe bi. Foofu lay ñëw waxtaane ko sénégalais yi, sénégalais yi bàyyi ci xel. Maa ko waxoon, maa ko def, maa ko waxoon, maa ko def, maa ko waxoon, maa ko def ba muy trois fois. Waxal naa leen ne leen ndegam suñu borom lim daan maye mi ngi koy maye ba léegi, ndegam neex na suñu borom, dara mënta tax ba coupe bi du ñëw Sénégal. Loolu maa ko waxoon, maa ko def. Waxal naa leen sama biir wax, di leen leeral ne leen man du ma buxaaba. Buxaaba yi wër nañ fu ne ne Sénégal dana indi coupe, te Sénégal mësta indi coupe. Bu ngeen gisee ren li tax ma dogu ne coupe bi dana ñëw Sénégal, dafa am fu ma ko teg. Ca man samay wax mën naa guddee, mais du fanaan àll. Lépp lu may wax rek ci xam-xam si laa ko teg, ci dëgg si laa ko teg, ca lépp lu ma wax histoire mooy ñëw jox ma dëgg. Waxal naa leen sama biir wax ne leen jëmm ji di wax ak yéen, bu leen xeeb jëmm ji di wax ak yéen, parce que xamu leen jëmm ji lu ko suñu borom defal. Bu leen xeeb samay wax, samay wax mën naa guddee mais du fanaan àll. Lépp lu may wax rek ala budda da ngeen teg seen bët. Kon loolu na ci Sénégalais yëpp bàyyi xel. Lépp lu ma leen wax rek da ngeen teg seen bët. Kon li ma leen waxan ci coupe bi teg ngeen ci seen bët. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Man dafa am lu ma tax a jóg, bokkuma ak faux activiste yi nekk ci réseaux sociaux yi di ubbi seen gémmiñ di kàcc. Man bu ngeen gisee ma nekk ci réseaux sociaux yi, dafa am mission boo xamante bi moo ma yëkkati si mission bu may dox. Loolu rek moo tax ma nekk ci réseaux sociaux yi. Mission buy jëmale Afrique kanam, buy jëmale Sénégal kanam, buy jël ndaw ñi teg leen ci yoon yu jub, def leen ay patriote. Loolu ma tax a jóg. Ndam li nga xamante bi Sénégal am na ko nag ba indi coupe bi, ba ma ko gisee yàgg naa, ma def ci liggéey boo xamante bi bu rëy la. Loolu nag na ci ñëpp bàyyi xel. Du ma buxaaba nag, bu leen fàtte ba tey ne man du ma buxaaba, mais koo gis rek am na lu la suñu borom mayal, am na lu la suñu borom may. Am na candidat boobu, am na candidat boo xamante bi moo ngi foofu. Candidat boobu fi mu nekk man maa ko fi àggale. Te candidat boobu li ko tee mu àgg pale ba tuuti la, mais am na ay saay-saay yoo xamante bi ñoo ngi koy bëgg a yàqal moom candidat boobu. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Du ma boxaaba nag, samay wax mën naa guddee mais du fanaan àll. Lépp lu ma wax rek histoire yu ñëw jox ma dëgg. Candidat boobu ba ma dalee wax ne leen Sénégal dina jël coupe bi, candidat bi dara mënta tax ba du nekk président 2024 booba da yàgg na. Kon candidat boobu nag am na ay saay-saay yu ko bëgg a yàqal. Du ma boxaaba nag, foofu lay yem. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek.